Maa ngi ñaanal Yàlla ñëpp, kilifa diine ak kilifa aada yi. Maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal leen fi, parce que tey maanaam ñoo samp Sénégal ba tey bépp balaay fi dugg ñu fank ko.
Jërëjëf.
May ñaan tamit suñu Assemblée nationale bi nañ ñu respecté. Àdduna bi yëpp kenn nawlootuñu. Assemblée nationale Dakaaru Njaay bi rek ngay gis ay autorité au milieu présidentiel, yaa ngi dégg, di rayante ci biir, di doorante, di tuurante ay dàmm.
Xanaa Ousmane Sonko ngay wax?
Bu ma tudd tur nag, mais dama ne suñu autorités yi nañ ñu respecté ñun citoyens yi. Suñu assemblée bi dañ leen fa teg maanaam pour ñu toogal fa pencam ndaw yi, mooy jeunesse, ñoo leen fal teg leen fa. Kon nañ respecté gone yi. Seydi Moustapha Niass, maa ngi koy naka na dajale woon njabootam bi, conseillé leen. Yaa ngi dégg, buñ ñu maanaam tuutiloo ci biir Afrique noire bi. Loolu laa am lu may dénk suñu Assemblée nationale bi. Di ñaanal tamit njiitu réew bi, son excellence monsieur Macky Sall. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, mission bii des, Yàlla may ko mu am wér, taysiir, najaa, mu matal mission bi.
Yow daf mel ni nguur nga àndal de.
Loolu lañ koy ñaanal Yàlla.
Opposition de.
Yaa ngi dégg, loolu daal laa koy ñaanal Yàlla.
Waxoo dara ci opposition de.
Naa ko ñaanal Yàlla loolu moom, son excellence. Maa ngi koy ñaanal Yàlla.
Te nga ñaanal réew mi yëpp.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko maanaam tey najaa. May ko mucc. Yaa ngi dégg, mission bi nga xam ne moo ko dese, mu matal ko si jàmm, ñu ñaanal ko Yàlla.
À l'avenir, si xay bu lan nga gisal Macky Sall nguuram, lan nga mën a def révélation si nguuram si xay bu daal?
Waaw, son excellence, li nga xam ne moom la ma pays Yàlla bi woon, élection yi di ñëw, Macky Sall tey boo xoolee.
Local wala présidentiel?
Présidentiel, foofu nga bëgg ma wax.
Est-ce que dina bokk?
Très bien. Su ma mbokk alpulaar bi, boo xoolee tey maanaam tey liggéeyam rafet na te Yàlla suturaal na ko, te nekk bu mu fàtte na dafa bokk ci benn askan boo xam ne alpulaar la, te ñun alpulaar yi ñun du ñu nangu maanaam ku ñuy gàccal wala ku ñuy toroxal wala ku ñuy indil defet. Yaa ngi dégg, liggéeyam rafet na, lim def ci Sénégal, alhamdulilahi rabbil alamin, Sénégal évolué na, liggéey bi rafet na. Aux prochaines élections présidentielles, yaa ngi dégg, troisième mandat bi, doomu aadama yi bëri ñu ngi laam-laame naan dina am wala du am.
Te ñuy ne du ko bu mu ko laaj.
Am na tamit maanaam ay citoyens sénégalais yoo xam ne pare nañ, ñoom nee nañ pour rayante jaayante, moom du bokk ci élément yi war a teew.
Mu laaj ko.
Yaa ngi dégg, am na ñoo ne na laaj troisième mandat pour àggale lu des. Man ci sama kashfu, moo xam kashfu nuuraan yu rek wala moo ne kashfu zulmaan yu rek, man ci sama kashfu 2024 bu jotee, yaa ngi dégg, dafa war a woo sénégalais yëpp, ñoo leen ne leen seen mission bi matal naa mat man mat sëkk. Sénégal gaa ngi nii, am Sénégal gaa ngi nii, jël leen ngeen jox ko ku leen neex. Man sama mission mat na, maa ngi dem man.
Yow loolu nga gis?
Man loolu laa gis. Koo bandam, yaa ngi dégg, te Haalpulaar la, te ñun Haalpulaar duñ nangu ku ñuy toroxal, ñun duñ ko nangu, suñ dereti la ne. Na woo ñëpp ne leen ha man son excellence le gardien de la constitution, le chef suprême des armées, moi monsieur Macky Sall, seen réew baa ngi nii, man sama mission yëpp matal naa ko, xool leen ku leen doy ngeen jox ko seen réew bi. Jaana Sénégal a ngi noonu, Sénégal dafa naqaree defar.
Léegi opposition bi tamit, lan nga leen di wax?
Opposition bi, lu ma leen di wax mooy lan? Gis nga tey réew mi 14 régions la, yaa ngi dégg. Tey boo xoolee tey réew yu bari, Sénégal am na réew yu ko ëpp doole. Opposition bi, képp koo xam nga am nga pouvoir pour mën a ñore yow réew bi, ubbil nañ la bunt yi, ñëwal nga téye Sénégal, xool na yow mun nga koo gérer. En tout cas daal xam naa si benn affaire tey, dama lay jox misaal tey si suñu paa bi Ablaye Wade. Bu mu toogee 12 ans, gars yi dañoo mer fépp génne ko fi, waaye bu ñu demee ba ci biir lan la Sénégalais wax? Góor gi dañoo juum. Waaye Sénégal moo naqaree yore. Léegi nag.
Képp koo xam ne opposant nga, nguur gaa ngi nii, ñu ngi lay xaar élection présidentielle 2024 nga ñëw yor nguur gi, xool ndax yow da nga def maanaam tey li fi ponkal yi defoon, ñeent ñu fi jaar. Boo defee lu raw li fi ñeent yi defoon, ñun ñu kaala la. Sénégal dafa naqaree yore. Bu ñu wàññee maanaam xasat bi rek, yaa ngi dégg, Sénégal bi maanaam mën nañu wax ne mooy dëkk boo xam ne dëkk bi gën a naat. Yàlla lu mu ñu defal defalu ko kenn. Am nañ pétrole, am nañ or, lépp lu mën a maanaam yëkkati réew ba mu nekk réew bu mag, ñu am seen xaalisu bopp, loolu am na fi Sénégal. Waaye xol yi luñ xat moo tax Sénégal mënta avancer. Loolu rek mooy jafe-jafe bi.